Moom d'accord uñ fa.
Bu ngeen fàttalikoo ay weer ci ginnaaw, luy toll ci 6 mois su ma juumul, bi président di dajeeg magistrat yi te fekkoon fa président Assemblée nationale ak Ousmane Sonko mi teñ ni dañ doon waxtaan ba taluñu ko nuyu. Voilà, wala nuyoo ba gëdd bañ ko war a jox des na. Toogoon naa fii ne leen lii dina dakk ci kanam, dina jeex ci kanam. Sonko dina nangu ne Diomaye mooy président, El Malick Ndiaye nangu ne Diomaye mooy président bu ñu bëggee ànd ak moom. Parce que état bu Sénégal ni ñu ko tëggee la, ku ñu xas jël, moo xam parti wala mouvement wala coalition wala lu mu mën di doon, ba teg la ci kanam ne la yaay chef de l'état, yow bala ngaa dem ak ñun un an, 2 ans doon chef de l'état bu mat sëkk, bu manqué wul dara. Moo tax ba ñuy jooy ku ne mbëkk mi, ma ne leen lii dina dañ, jërut sonn. Diomaye nag ku yaru la, ku dal la, ku joxe cër la, ku joxe respect la. Loolu la wan Sénégalais yi, kon loolu lañ koy seedeel. Keneen ku wane leneen ñu seedeel la leneen. Comme naqari ba ngay xiiru, jéem a la yaru, jéem a dal, jéem a joxe respect, jéem a joxe cër. Dégguma Diomaye ne kenn am mbalit nga, dégguma Diomaye ne kenn ab waaba jiiba nga ci wolof, dégguma Diomaye ne kenn sagaru nit nga. Pourtant premier ministre saa bu defee discours wax ko nit ñi, boo nee guñaa fee dem kaso, moom bis bu set mu yóbbu nit ñi, def leen mbëbës, def leen desu ceeb, desu mbalit, desu ay sagaru nit, tout lu ko neex. Ba pare ñu ne kenn du ne Diomaye ku yaru la. Ah kay, ku yaru la, ku dal la, ku joxe cër la, ku ñu yar la. Fa mu bokk nag, ku fa bokk ñu yar la, parce que xeetam loolu lañu xam. Beneen bi ci des, Diomaye ak Sonko, li may faral di wax, seenub jubóog seenub dëngoo intéressé wut sénégalais yi. Xam nga lu intéressé sénégalais yi? Résultat bi sénégalais yi di xaar ci ñoom te ñu diggoon ko sénégalais yi. Buñ juboo nañu am résultat, bu ñu dëngoo nañu am résultat. Waaye li gën ci ñoom mooy ñu joxe résultat ak lu mën a xew. Beneen bi ci des, sama xarit laa du sama xarit, c'est pas important ci sénégalais yi. L'essentiel que li nga mën a seede, mën ko témoin mu leer naa ñi, mooy ñoom ñaar bokkuñu terrain bu ñuy footballé. Diomaye dafa nekk ci terrain chef de l'état, homme d'état bu bëgg résultat. Ousmane nekk ci terrain jàppal moo ma contrôle daaw jéeg, dóoral, bokkut ak man gis-gis, yóbbul kaso, maay premier ministre, maay dogal. Ñoom ñaar ñooñu nag mënuñoo bokk. Alhamdulilah bi Diomaye teelee xam ni moom la Yàlla nattoo mu nekk président te moom la réew mi di xaar ëllëg, bu rafetee moom la, bu ñaawee moom la. Alhamdulilah ba mu teelee xam ni daa war a rafet. Ñaari discours yi démb day la sénégalais bu ne yëg ni mbubbum président de la république bi Yàlla nattoo Diomaye démb sol na ko mu mat ko sëkk, ëpp ko ci kaw, yéesu ko ci suuf. Mu def discours bu gàtt, bu dal, waaye bu làmboo point yi mu bëggoon yépp te guddalut. Moo tax ma ni bu ko El Hadj Mansour Mbaye doon tagg, Yàlla ko fi Yàlla yàggal, dina ni ko fa Abdou Diouf yeggoon yegg nga fa, fa Senghor yeggoon yegg nga fa, fa Ngalandou Diouf yeggoon yegg nga fa, fa président Abdoulaye Wade yeggoon yegg na fa, fa Macky Sall yeggoon yegg na fa. Parce que loolu dong la sénégalais yi doon xaar ci moom. Cooli cooli cooli, sénégalais yi dañ ñëwoon siiwa mu matale li ñu ko dénk. Démb nag wan na leen matale na ko, leen rek moo des mooy liggéey bi pour ñu am résultat, te tant que mu ngi ànd ak Ousmane liggéey bi du yomb.
Très bien.
Ma ñëw, dama ñëw ci discours Diomaye, bëgg a dem ci discours premier ministre.
Très bien, très
Te tant que mu ngi ànd ak Ousmane liggéey bi du yomb, parce que bokkuñu terrain bu ñuy footballé. Kee chef de l'état la bëgg a doon bu jiite sénégalais yëpp ëmb leen, kii bëgg a doon nitu parti. Diomaye bi muy wax démb, li ngay dégg ci discours am yëpp mooy man li ma bëgg mooy réew mu dal, li ma bëgg mooy njaboot gi yëpp ñu uufandoo leen, li ma bëgg mooy Sénégal bu naat, li ma bëgg mooy ñàkk gi fi nekk ñu xeex mu jóg fi, li ma bëgg mooy ñàkk xëy mi ñu xeex nit ñi xëy. Xanaa kon kooku bëgg naa defar. Ousmane bi mu ko déggee muy wax lu mu la doon wax, parti bi ak man Ousmane, parti bi ñoo moom, parti bi ñoo war a.
Ñoo waxoon.
Man Ousmane.
Ñoo waxoon.
Ñoo waxoon. État du parti, parti du état. Ousmane.
Dafa mat a tëj ci néeg jàngalaat ko pour mu xam àdduna, c'est important. Ñaata nit la ñu fi néewal doole, bu ndoxatal leen, sonal leen, bi ñuy opposé, ñu jël pouvoir daal di taxaw daal di ne baal naa ñëpp, na ñëpp ñëw ñu ànd liggéey. Benn ci Ablaye Wade 2000.
Ok, très bien.
Baal naa ñëpp, na ñëw ma daan ma ñëpp ñëw ñu ànd liggéey.
Waaw, da ngay gaaw, da nga koy baral, s'il te plaît.
D'accord, benn ci Ablaye Wade 2000.
Li ñu dese dafa bari.
Ousmane jël moom, bi mu jëlee Jomaay ne ci kanam, mu mel ni moom moo ne ci kanamu Jomaay. Xam nga bu demee ba naan Jomaay jox ma ma gouverner, bàyyi ma ma def, boo mënul bàyyi ma ma def, mais Yàlla dina jël mbubb di ko solal Jomaay, taxaw Ousmane taxaw mu solal Jomaay, te Jomaay du ko matale. Lu toll ne chef de l'État, président de la République, Yàlla da koy jox n'importe qui. Dem bay fëgg sa dënn naan su ma doonoon président. Loolu nag fi mu lay yóbbu rek mooy ñaar ñuy fubal te bokkuñu terrain bu ñuy fubale, te nag mu leer ak mu lëndëm seenu ànd dox bi du neex. Waaye leen rek lay conseil Jomaay ba mu dàq Sonko, parce que Sénégal xamut loolu. Na ko bàyyi rek mu des. Bu bëggee liggéey ñu ànd liggéey, bu bëggut liggéey moom mu nekk ci yoonu liggéey. Bu gisee ni moom mi daa fas yéene liggéey pour am résultat, dana ko topp. Bu ko bëggut topp, Sénégalais yi ñooy taxaw poussé ko ci mu démissionné, parce que Sénégalais li mu bëgg mooy ku liggéey pour ñu am résultat. Mais bu mu ko dàq mukk di ko may lu mu wax. Saa bu ko dàqee ibbi na mbandum wax, saa bu ko dàqee dana ko may lu mu wax. Loolu rek laa koy conseil mooy président Diomaye bul dàq, waaye tegul ci yoonu liggéey, tegul ci yoonu doon chef de l'État. Waaye président Diomaye, ma wax la tim na la yewi justice bi mu demal boppam, bokk na ci ñi tooñul ñu téye leen ca kaso ba ñu libéré leen. Buñ ko wax rek nañ ko jëf. Président Diomaye, Abdou Nguer deful dara te dañ ko téye, nañ ko bàyyi. Otage politique la, politique rek ko téye ak haine. Bassirou Fofana deful dara, dañ ko téye ci politique ak haine. Moustapha Diakhaté deful dara, dañ ko tooñ ci politique ak haine. Djibi Ndiaye deful dara, dañ ko tooñ ci politique ak haine. Badara Gadiaga bi ñu dugal démb waxul, deful, defluwul, jegewul ku def, dañ ko yàgg wër een ko, téye ko, tooñ ko, teg ko loxo. Kon président Diomaye, loolu mission la boo xam ni boo waxee li nga wax démb pour mu gën a leer, gën a wér, da ngay yewi ñooñu rapidement ñu dem, justice bi tegu ci yoon. Ku tooñ ñu duma la, teg la ci yoon, ku tooñul ñu bàyyi la nga doxal. Beneen bi mooy foofu lay daanelee, mooy bu mu yem kase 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 ci loolu, nañ ci boole ñi xale yi nga xam ni Pastef lañ bokk, ñekk ci internet bi. Bu leen neexee ñu xëy rek daan ne nañu jàpp Alassane Balde, balaa def 24 heures ñu jàpp Alassane Balde. Président Diomaye, waxal ci xale yooyu. Justice nekkul ci internet. Am na xale yu jigéen yoo xam ne dañoo wooye seen bopp ay journaliste, ñi ngi ci internet bi teggi audio, loolu ñu dugg kuy dañ ko war a jàpp, nañ jàpp diw, nañ jàpp Jean te nekk biir Pastef. Wax leen ci loolu. État nekkul du internet, état nekkul ci réseaux sociaux, état nekkul ci loxo benn nit. État ñi koy doxal dëgg, di ko kaweel, di ko dëggal, di ko taaral, di ko rëyal, doo leen xam, doo leen dégg, ndax nekkuñu ci politique, bokkuñ ci benn parti. Président Diomaye nag dafa teel a yeweeku na bokkuma Pastef, mbooleem lu ma yoroon joxe naa ko ngir Pastef. Waaye kooku bu ko Ousmane naan ko dangaa war lu ñuy waxtaanee te nga ñëw ci parti bi, waa parti bi toog, da ko bëgg a jëlee waat ci état dugal ko ci parti. Lankal ba tëdd ca naaj ba sab yar nag bu ko kenn yàq, ndax ku yaru nga. Président Diomaye, ku yaru nga, ndax dañ laa yar te loolu rek nga woon réew mi.
Mu ngi noonu très rapidement ci li nga xamante ne dañuy sóobu muy taw wi nga xamante ne yàq na lu bare bari ci Tambacounda. Actuellement nii ñuy wax mu ngi continuer di taw, li fa wàcce taw nee nañ gëj naa am depuis ci jamonoy 1960, mu yàgg loolu. Ñu gis ne tey ji ca Tamba, Malem Hodar, foofu itam taw li bari na, jël na lu bare bari ci ay kër.
Waaw, maa ngi gis sax ñu naan Kaolack, xaw ma marché central Kaolack. Mel ni même situation la.
Ok.
Xam nga tey boo xoolee lu xew ci àdduna bi, yaa ngi dégg New York ak yooyu. Xam nga ñu dégg ni am na ay inondation, da ngay xam ni
Avec les changements climatiques.
Changement climatique yi day xaw a metti. Moo tax le président lu mu wax ci loolu la ñu war a gën a focaliser. Sénégal dañ toll ci liggéey, ndax nawet baa ngi nii, def na alerte nii rek, nawet bi xaw na def tuuti alerte, mais nawet bi ñëwagul carrément, surtout fii Ndakaaru ay Touba. Da ngay gis gars yi sax di jubilé. Dëgg la, Touba am na loo xam ne nii def nañ ko fa ci wàllum assainissement, mais jàpp moom mu doy, parce que boo xoolee sax les bassins de rétention yi fa am, président de la République Macky Sall moo ko def. Lii nii xew Tamba ak feneen ak feneen da leen war a alerter, ñu xam ni ñoom liggéey bu leen di xaar dafa bëri. Moo tax parce que amuñu temps di xulloo, amuñu temps di dox xaaj ak seen, amuñu temps nekk fii di dox leneen lu dul nekk ci yittey sénégalais yi, parce que loolu moo tax ñu fal la, surtout période bii ñu nekk, parce que hivernage bi ñëpp xam nañ ni tey état bi boo xoolee ci budget bi, xam nga ñoo ngi ko doon wax, xam nga budget bi tey boo amul xaalis nan ngay investir ci ay infrastructure. Peut-être même yenn zones yi sax gis naa ni gars yi ñoo ngi commencé dem ci yenn bassin yi di ko kii ak yooyu, loolu baax na, mais Amoo yenn moyens yi pour def yenn investissement yi. Donc man hiver, xanaa Yàlla jàpp si rek, xanaa Yàlla suñu borom jàpp si, mais ren jàpp naa ni bu tawee moom, inondation, waxuma la Tamba rek, mais dina am si yeneen région. Loolu ci yooyu noonu la ñu war a nekk, xool nan la ñu mën a def pour éviter ces genres de problème, xool ndox mi fan lay tag si yenn secteurs yi pour utal ko yoon pour mu dem. Je pense que loolu moo gën a jàmp que nekk fii.